Gueye, wan naa leen ko. Adi Gueye moom nan jàpp léegi, defagul 30 minutes. Man sëñ Bada, dee leen abonné, dee leen abonné, di ma topp. Du ma leen wax mukk fausse information. Source yi leer laay wax. Gis ngeen ko, samay source ngi nii, source yu wow kong yu xeere laa yor ci réew mi. Kii léegi nañ ko jàpp, maanaam bi bala ñu koy takkal monoti laa yëg ne jàpp nañ ko. Moo ma taxataal. Adi Fashion ma nga yor të place u tailleur, ma nga am na place bu mu yor ñaari tali, day ñawal ay célébrité yu bari ci réew mi. Kii tailleuru kan la sax ci célébrité buñ gën a xam? Adi Gueye mii, may leen mu ñëw. Adi Fashion, xam nga jàpp bokkul ak Xaadim Gueye Fashion, bokkuñu de. Xaadim Gueye Fashion moo nekkoon ba Ndar. Maanaam fashion yi moom, fashion yi bu yeboo ngeen tey ci moom. Xale yu jigéen yu bari da ngay gis ñu naan xawma Mami Fashion ak Alima Fashion ak yu kenn xamut, mais fashion yii, façon yii moom, merci. Kii ni mu góoree, xool leen ko nii ni mu góoree, jàpp nañ ko. Kii lii, xoolal kii yorul daray jigéen, am ay muscle, am ay pec dënn, gis nga ko, macha Allah, góore. Xoolal, mel nu ko neex, toll nu ko neex. Xale bu jigéen bu mu ne nopp naa la, nga ne ko waaw. Ndekete yoo moom la. Léegi may leen ma tuuti, ma xool ndax wubi la wala yoos. Ci affaire Pape Cheikh Diallo nañ ko jàppee, ci affaire Pape Cheikh Diallo bi nañ ko jàppee. Bu ngeen ma mayee tuuti, man danaa xam ndax wubi la wala yoos. Maanaam góor jigéen ñi dafa am bu góor, am bu jigéen. Dinaa xam ndax moom mii nga ci faru Pape Cheikh Diallo yi la wala bu fekkee ne moom ci faru Pape Cheikh Diallo yi la woon moom, man tey laay bàyyi àdduna, parce que neuf yoo xamante ne personne yoo xam ne ay faru Pape Cheikh Diallo lañ, neuf yun jàpp ci ay faru Pape Cheikh Diallo. Biyee ngi nii, xool leen ko ni mu góoree, jonga mu bay bëgg a dee, jantal, mel nu ko neex. Ndekete waa ji bëggul jigéen. Man gars yi xawma financement moo leen di dugal ci affaire yi, man xawma qu'est-ce qu'il y a. Xawma financement la, xawma lan la. Man dama jommi xayre, man dama waaru. Man am na ñu bari nag ñu bëgg a setal booy bi. As mënta set. Xam ngeen ne lëx mi moom lëx daw na de ba pare naan di ma woo téléphone, naan ma jël ma, mel ni dafa nekk dafay defaat demande. Moo dawal boppam de. Lëx wàccewu ma la, modérateur yi wàccewun la, yow yaa daw woowaat ma téléphone. Man kenn wàccewu la. Bu fekkee yaa ngi ci live bi, nga def commentaire ñu lonk la. Defal commentaire rek, gaa yi lonk la. Waaw, commentaire jarul ngay def demande, ndax demande day nëbbatu. Gaa yi mën na ne lëx dañ koo bañ a jël. Defal, bindal commentaire. Woo nga ma téléphone léegi, bindal commentaire, bindal commentaire, booy lonk la léegi nga yëg nga ñëw. Waaw, mbokkum sàngoone biram jigéen, mbokkum yaayu Pape Cheikh Diallo. Ana lëx? Dafa romb, gisaguma la de. Léegi kii am na ay célébrité ci réew mi, moo leen di ñawal. Ay célébrité ci réew mi laa wax, moo leen di ñawal. Kii mii xanaa jom mi amul heure wala lëx. Kenn gisu la ci live bi, da ngaa daw de, da ngaa daw, kenn gisu la. Ah, kenn wàccewu la tamit. Bul taxaw fenn naan dan laa wàcce. Kenn wàccewu la, kenn gisu la. Mi ngi dégg nga message bi la ma envoyé pare woo ma naan ma bul coupé. Ñun coupé wun la, kenn wàccewu la. Mi ngi bu dee yaa ngi seetaan live bi, yaa ngi dégg, bindal commentaire. Maa ngi nii di la woo téléphone, jël ma nga. Mi ngi nii, ne pas déranger nga ko def te yaa ma woo léegi. Waaw, yaa ma woo léegi. Loolu du fi jàll di lëx fii, kenn du fi teg xel. Yow yaa taxaw, Pape Cheikh Diallo taxaw, ngeen fasante kóllëre, ànd ànd bu dëgër bu sincère, ne xajaloo leen ci kenn. Pape Cheikh ne yow lay topp, yow nga ne ko moom lay topp. Loolu koy yoonu kenn nekku ci. Waaw.
Allo.
Waaw, bul wàcce, bul dem, kenn wàccewu la fii, kenn du la wàcce.
Léegi la.
Waaye lu la tee ñëw Sénégal?
Tegal sa baaraam ma ñëw fii. D'accord, amul benn problème. Man bala ngay wax sama wax yi ñëw, waxal Macky Sall mu ñëw. Macky Sall ma gën a yàgg ci réew mi, 2 ans la.
Déedéet, wuy ma.
Ñaari at.
Waa léegi tafa sama photo, wuy ma, dindil kii nga taf sama photo, dindil kii def sama photo.
D'accord, teyal rek, teyal, teyal. Dafa am beneen question bu ma lay laaj rek après, bu la neexee yow nga say waxal lu la neex lëx.
Non, mais dindil kii nga taf sama photo, dindil kii nga taf sama photo ba da.
Man nekkuma Yow du yow yaa may dindiloo, déglu ma rek, waxal ak man.
Déedéet, man kay da ngay dindi ki taf sama photo nag, bu ko defee ñu doog a wax, ndax comme man ngay taf kay, taf ma ñu eggale.
Lëx, man tafuma kenn, déglu ma, déglu ma, man maay wax yow, dama ne.
Déedéet Bada, da ngay
Man xam nga li may def, wuyu ma, waa déglu ma sëñ bi, débat bi continue. Man du ma fi yàgg, damay dem julli ji léegi nii. Da nga may déglu, dama ne yow man tuumaalu ma la dara. Yow yaa def vidéo di défendre booy As. Booy yi dañoo gaaw, dañoo xare. Booy yi génne sa vidéo yow ak Pape Cheikh Diallo, génne sa vidéo yow ak Ouzin.
Waaw, vidéo ku ko dugal? Maa ko dugal.
Bu lay jiiñ dëmm, waaw, non, dafa ndànk, bu lay jiiñ dëmm fekk la boo ko boo. Booy yi dugal nan ma nga ba YouTube. Man YouTube laa jëlee ji, YouTube laa tibbee de, tibbeewuma sa compte. Ba nga xamee ne booy dugal nan, da ngay dugal yow tamit dofoo gën a jàpp yow da nga yeewu. Dama lay wax, mais man booy yi laay seetaan, booy yi laay topp, man booy yi ñoo may nàmpal. Yaa ngi may dégg? Nga dem ñu gis la, bu lay jiiñ dëmm fekk la ci gaal ngay seeñoo yeelu liir, ah, xel day ñaaw. Man lii laa wax yow.
Waaw, man damaa bañ xel ñaaw, man damaa bañ xel ñaaw.
Pape Cheikh Diallo day invité nit ay émission, mënoon ngaa yem ci invitation bi, bu ngeen invité waxtaan pare ngeen dem, wala li ngeen di waxtaan ngeen waxee ko ci
Yow kon leer na la Pape Cheikh daf maa invité woon, kon yow leer na la daf maa invité woon.
Non, déglu ma, dama seet, gis naa la TFM yow ak Pape Cheikh Diallo ci couloir yi, maa la gis ni yow ak Pape Cheikh Diallo ci Dama ne wuy ma lëx, loolu ngay wax yëpp guddal la.
Mais da maa gis ne daf maa invité woon, daf maa invité woon.
Man loolu sama yoon nekku ci. Moo la invité wu la, xawma yéen ñaar kan moo ci invité morom, mais lu wér te wér, yow gis naa la nga doxal sa bopp dem ba TFM ci couloir yi. Doy loolu doyatu la, nga wàcc def vidéo, loolu doyatu leen, ngeen signé contrat ci biir oto, ci biir oto Pape Cheikh Diallo ngeen signé, da ngeen fa signé contrat.
Yow vidéo bi leer na la Dakar laa ko defee kon tamit ba tey.
Dama ne li wér te wér mooy dugg nga ci oto Pape Cheikh Diallo, kon defee ko Dakar, kon yaa Pape Cheikh Diallo da ngeen ànd voyage.
Bada de Alquraanu karim, man damaa jàppoon ne kuy joxe information yu baax nga, waaye yi nga joxe baaxul moom tey moom yi nga joxe baaxul.
Kon yaa Kon yaa Pape Cheikh Diallo da ngeen di ànd voyagé, kon defee ko Dakar, yaa ngi wax Xam nga wax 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 day wax ba lamb taata Ah déet.
Xamu fu ma demee moom. Waaw, xamu fu ma ko defee dama ne la leer na la ba xam Dakar laa demee. Dama ne la mën naa ko defee feneen man doon ànd Dama ne la.
Mais xel day tey boo nee Dakar, boo nee Dakar kon day mel ni Louga am na, Tamba am na. Déet, boo nee Dakar, boo nee est-ce que du Dakar day mel ni yow yaa tijji débat bi.
Dama ne la mën naa doon ba Dakar, mën naa doon ba Thiès, mën naa doon ba Louga, wuy ma, fu ne la mën a doon, dama ne fu ne la mën a doon Bada, fu ne.
Non, déglu ma Alhamdulilah, kon ndegam yaa Pape Cheikh Diallo moom séq ngeen loolu.
Waaw, man ragalu ma Dama ne fu ne la mën a doon Bada, fu ne la mën a doon.
Waaw, ndegam yaa Pape Cheikh Diallo Alhamdulilahi rabbil alamin.
Mën nañoo ànd dem Thiès, mën nañoo dem Louga, mën nañoo dem fu neex.
Ndegam yaa Pape Cheikh Diallo daal séq ngeen dugg ci oto di waxtaan, di fa signé contrat. Yéen a fa signé contrat bu dëgër, bu wow kong, bu xeere, di ko wan seen mbëggeel, mu lay wan ak mbëggeelam. Waaw, Pape Cheikh Diallo wan na la bis ni ki tey yow rek lay topp, yow lay déglu, yow lay seetaan. Nga confirmer ko, lii yaa ko confirmer.
Dëgg la de.
Beneen bi doyatu la, nga dem ci Ouzin Keita, te Ouzin Keita moom it nee nañ ko terroriste dafa sida. Pape Cheikh Diallo nee nañ ko terroriste jàpp dafa sida. Waaw, problème bi yow lii yaa ngi taxaw di défendre as tey, maanaam yow daal saf nga sàpp ci affaire bi nu mu demee noonu problème.
Nga ne nga ne Nga ne man maa dem ci Ouzin Keita, maa dem ci Ouzin Keita, nga ne ku dem ci Ouzin Keita man.
Gaynde, man munoo ma jaxasee ak sénégalais yi. Sénégalais yi xel nan yor di déglu. Dama ne gis nañ la yow vidéo yaag Ouzin Keita.
Non, dama ne la nekk Bada yow si jëm
Gis la yaag Pape Cheikh Diallo ba tey ngay taxaw di défendre as, ngay défendre as, di menacer sénégalais yi, di leen artu naan leen ku waxati as góor jigéen la.
yow Ouzin Keita Waaw, yow dama ne la Ouzin Keita Ouzin Keita vidéo bi ànd vidéo bi la.
Yow yaa taxaw wax ne ku waxati as góor jigéen la, yoon mën na laa jàpp. Yow yaa wax loolu léegi nii sa vidéo, yow sa vidéo bi yaa ko wax, yaa ne ku waxati, képp koo xam te ne sénégalais bu taxawati wax ne as góor jigéen la, police dana la jàpp. Te loolu xam nga boo ko waxee waa Bawal dañ ciy génn, dañ naan ah pourtant lëx li mu wax dëgg la de, as mi est-ce que góor jigéen la? Maanaam yow défendre boobu nga koy défendre, ndax yow da ngaa jot transfert, dañ laa wéef, wala yow xëy na da nga di complice wala.
Loolu du man maay leeral jot naa wéef Jot ma wéef, loolu moo du ma ko leeral kenn.
Damay laaj.
Man la intéressé.
Man damay laaj, accusé wu ma de, damay laaj, c'est une question à demander.
Man la intéressé. Xam nga yow ba yaa ngi dund loo xam ne, yaa ngi dund loo xam ne nii, yaa ngi dund loo xam ne nii yoonu kenn néew ci te doomu aadama
Gaynde, gaynde ankay am na loo xam ne suñ ma ko indilee ci penc mi sama yoon Mara di peuple suñ ko indee ci penc mi dana ñëw leeral.
Adduna daa gudd tànk di Bada, ku ne ak la la saf de, ku ne ak la la saf de. Man la ma saf lay
Yow dañ laa indi ci penc mi boo yéene dugal jël say vidéo tagge ko.
Am nga ci droit waxal lu la saf. Bada, dama ne la barke borom Tuubaa Mbàkke, Bada, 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 comme yow nekkoo Sénégal, dama ne la comme yow yàlla dogal ne, comme yow yàlla dogal ne daw nga génn Tey jii boo ne woon sax fekk naa góor di ko tëddee sax ma gërëw ci man.
Man bi ma nekkee Sénégal nga dem encaissé xaalisu Antoine Diome Encaissé xaalisu Antoine Diome, ñëw fay booy influenceur Touba, dama laa taf.
Yaa ngi changé siisi bi de, yaa ngi Yaa ngi changé siisi bi de, yaa ngi koy
Dama laa taf. Est-ce que fu mu mujj maag yow? Non, dama lay wan ne man Mara di moom li may def ragaluma ko.
yaa ngi changé siisi bi de.
Non, dama lay wan ne man li may def ragaluma ko.
Yow ci góor jigéen la nekkoon, yaa ngi changé siisi bi ci góor jigéen la nekkoon, ndax góor jigéen la.
Yow Sénégal laa nekk, nga nekk Sénégal, ma affronté la, ngay woote téléphone di jooy di jéggalu.
Dama ne la Dama ne la Bada dama wuy ma Bada Bada.
Waaw, ku nekk Sénégal di la affronté daa daa daw loolu. Man dëgg rek, fu ma dëgg fekk fa la may bàyyi.
Bada.
Dama ne la, dama ne la, dama ne la.
Xoolal, sénégalais yaa ngi lay déglu.
Yow da ngaa daw génn.
Léegi waxal lu leer nga teg
Da ngaa daw génn. Yow boo toogoon fii Sénégal, boo demoon fii Sénégal di wax laa xam.
Barke Sidi Birahim.
Yaa ngi dégg? Yow maa la gën a légal fi mu doon, yow maa la gën a légal.
Xuloowuma ak yow. Waaw, dama ne d'accord, jëlal lépp, dama ne Macky Sall 2 ans la def ci réew mi.
Yow légaloo, yow fi mu doon yow légaloo. Yow légaloo. Li tax légaloo mooy da ngaa daw génn. Yow fi mu doon mooy da ngaa waroon a ñëw nga toog.
Voilà, kenn di wax naa ñibbisi du ma ñibbisi. Nañ lijjanti ñibbi Macky Sall.
Yaa ngi dégg? Mais yow leer na la yow mënoo ñëw.
Te Macky ay milliards la yor.
Say doom namm nañ la.
Macky milliards Sénégal yëpp la jël indi fii toog. Mag bu nu amee kenn ku ñuy jëli wala kenn ku ñuy wax ñibbisil, Macky la, du man.
Mais mënoo ñëw de.
Nan ma bàyyi. Man muy milliard bi man million sax yóbbu indaale wu ma.
Waa ñëwal. Waa ñëwal. Ñëwal.
Luy problème bi?
Waa ñëwal. Ñëwal.
Nan wax ci àll kale gi, maanaam yow tegalal sénégalais yi lu leer wow kong, sénégalais yi mën laa déglu parce que say vidéo la sénégalais yi seetaan.
Man nekkuma fi di leeral Benn sénégalais tëddee nañ ma, tëddeewu ma leen.
Lan moo tax nga yéeg?
Kenn ko
Lan moo tax nga yéeg? Waaw, lu la soxal ci live ba nga yéeg di ma woo téléphone naan ma taalal.
Dama ne dama ne Am aafi yéeg yéeg kum neex nga xalaat ne tëdd nañ lëx uy ma. Ku mu neex bu la neex nga ne lëx.
Yaa ma woo téléphone. Danga maa woo téléphone ci suuf pour ñu waxtaan, nga ne ma enregistré ma, ma ne la lëx, mu ne waa man la man du ma enregistré. Yow ba nga xamante ba léegi du tey, yàgg na, musoo dégg ma enregistré la wala ma enregistré ma, te maa ngi yow xuloo nan laa la man la du ma def Ma ne lépp lu ñuy waxtaanee boo ko mënee wax fi mu yem fii ci téléphone bi dafa yem, bu fi mënte yem, yéegal ci live bi nga ñëw leeral ko parce que maa ngi taal.
Waa déglu ma, nga ne maa la woo maa la woo. Waaw bara da may déglu nga ne maa la woo nga ne maa la woo.
Nga ne ma loo ma loo ma wax, nga ne ma buggumaa yéeg te du ma yéeg.
Waaw bara nga ne maa la woo.
Lii nga ma wax léegi léegi matul 30 minutes.
Waa da may Waa da may déglu.
Matul 30 minutes nga ne ma man yéeguma ci live.
Bara da may bàyyi ma wax, dama ne la yow dama ne la.
Man la yaa xam su la neexee coupé sa téléphone. Waa léegi da nga may déglu li ñu wax ci téléphone maa ngi yow.
Bara dama ne la dama ne la dama ne la.
Ma ne la yaa xam su la neexee coupé sa téléphone, bul ñëw.
Da nga ne man maa la woo.
Nga jékki-jékki yéeg ci live bi, jékki-jékki woo ma téléphone yow.
Dama ne la man maa la woo. Non Bada, yow nag wax dëgg yàlla nag wéroo nag, wóor na yàlla wéroo, da ngay def ndànk.
Mais li may wax sénégalais yi, c'est très normal, sénégalais yi xam ko.
Yow suuf meeg yi ngay jël moo baaxut, moo la jàpp.
Lëx, li ma lay wax nii, li may li ñu waxtaan maag yow, c'est très normal sénégalais yi xam ko.
Sa carrière yaa ngi koy yàq Bada, yaa yàq sa carrière. Yooyu bàyyil yooyu.
Yow yaa ma woo téléphone, c'est très normal sénégalais yi xam.
C'est que suuf meeg yooyu moo la jàpp, c'est que suuf mi ngay bàyyi, boo bàyyi yooyu yëpp mën na mën a nekk. Déglu ma Voilà.
D'accord, amul benn problème, jërëjëf. Mais ba tey kenn tudduma ci góor jigéen. Mën nañ ma tudd ci soos, mën nañ ma tudd ci trian, mën nañ ma tudd ci sàcc, mën nañ ma tudd ci banditisme, mais góor jigéen ànduma man, amul sama vidéo bu may taxaw góor jigéen.
Mais déglu ma waa léegi bàyyi ma wax rek, da may bàyyi ma wax, da may bàyyi ma wax. Waaw xam yow jàpp nañ la si client, yaa am fàttali sax, yow jàpp nañ la si xaalis bi nga déggoon nga sàcc ko.
Sàcc laa déglu ma Sàcc, wuyu, bandi, kacapan, délinquant, mais dama ne góor jigéen.
Voilà. Voilà, jàpp na la.
Jamais. Góor jigéen moom
Léegi nag man xam nga man tuuma laa am, tuuma ne man lëx tuuma laa am.
góor jigéen moom foo dem duñ la may jabar.
Te tuuma gi tuuma gi
Sàcc moom dañ koy may jabar, bandi dañ koy may jabar, mais góor jigéen ex góor jigéen.
Waa léegi xam nga tuuma Dama ne la tuuma, dama ne la man tuuma laa am, mais tuuma ji sa kalaas gi nekk Sénégal la.
Man
Mais ku ci nekk Sénégal ñu ma tuumaal.
Tuumawuma kenn, dama ne Man daal tuumawuma.
Léegi ñaareel ba mooy ñaareel ba.
Ba léegi nii lëx lëx làmmiñ du lekk moroom ji.
Man bu fekkee ne man moom laa dama police woo wala gendarme.
Lëx may ñu, man tuumaalu ma, dama ne vidéo yi ma seetaan, ñëwal nga leeral.
Bul tëj sama micro Bada, bul tëj sama micro.
Loolu rek laa wax. Waaw Non, dinaa ko tëj parce que yow dégluwuma ma, da nga bëgg a dévier wax ji di ko dama ne ba léegi doo dégg fu sëñ Bada taxaw tuuma ba nga lekkee xaalisu Antoine Diome, ba nga lekkee xaalisu Antoine Diome, dem ci waa Touba influenceurs yi pour graisser leen xaalis pour ñu saaga Ousmane Sonko.
Kon kay nañ Ba pare ñaare ba tafal sama photo. Waaw, sama photo Bara. Bara.
Damaa génn taalal live affronté la, ngay jooy, yaa ngi ni daw nga, ngay jooy naan ma noo nangam ak nangam, man la portel nday plainte, nan dem Sénégal laa nekk. Te boobu Antoine Diome millions yi bëri la la jox. Maa taal live, woo booy ndugum ndugum, woo Ablaye Naar, woo yeneen booy influenceurs yëpp, dugal leen ci live bi, na leen wax leen ku ci lekk ci xaalis bi ma téegal ndeyam. Booy nugum nugum waatal ma ci yàlla ne lekkut gisut, wax ma lim la wax, Ablaye Naar wax ma lim ma wax, influenceurs yëpp wax ma, dégager seen responsabilité parce que ñoom bëgguñu dugg coow sëñ Bada Kéemaan tellement xamal ne ñoom kenn du leen ger. Touba ñoom ñëpp Ousmane Sonko naan àndal. Lii la ma booy wax ci jamono jooju, ne ma lëx moo def ay yëfam. Maa taxaw affronté la, Antoine Diome jox la nga yor ñetti téléphone ci jamono jooju, benn fëldu ak iPhone, ñaari iPhone ci xaalis boobu. Maa taxaw fii taal live leeral kaay ba mu leer, wane ne lëx mi jubut. Kon kay yaa gën a dëng ñëpp. Mais mbirum góor jigéen kenn musu cee tudd Mara boobu te du ma ci tudd góor jigéen. Man Pape Cheikh Diallo musuma invité télé, musuñu ko séq maa moom parce que bokkuñu clan. Déedéet, man du ma apprenti jekk, musuma ko neexal tamit. Yow lan invité, yow lan gis ci Ousin, maanaam yow daal ah doy na war de. Tuuma lu ma la nag, tuuma mooy diw nangam la, man xamaluma la dara. Leen daal laa xam ci yow ci lëx, mooy lëx-lëx daal xam naa ne soowul ci jigéen ñi, moom amul jabar te bëggugul takk jabar léegi. Man lëx-lëx waaw bi nii moom lëx musuma ko gis mu takk jabar, lëx musuma présenté gelam, musuma dégg mu ne ma kii mooy wax nangam. Maanaam daal femme daal lëx moom soowu ci. Lii daal xam naa ko ci yow, leneen xaw ma ko ci yow, xaw ma ndax lan nga, duma ko lijjantiwu ma ko te tuumaalu ma la tamit. Mais vidéo bii ma gis am naa droit wax ci. Waaw, vidéo bii moom dama ciy wax moom. Lii dañ ciy commentaire nag. Lëx yaa ko def nag, lan mooy ndey loolu? Moomoo ñu ñun nappoo ñu téléchargé woo ñu, moomoo suñ connexion. Lii dañ ciy wax, dañ ciy wax bu mu neex. Lii yaa ko def, mi ngi nii, man lii laay wax waaw.
Ay jamono dama daan attaqué Pape Cheikh.
Déglul. Ah, lii kay lëx nag li ñun dinañ commentaire.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen Sénégalais, yéen ñi nga xam ne nii ay jamono dama daan attaqué Pape Cheikh. Ñoo xam ay seytaane la naan Pape Cheikh am
Pape Cheikh ay bandi. Pape Cheikh ay bandi. Xoolal général Boss Kapo moo gën a toj kott ndeyam. Nango góor jigéen bu mag la. Moom dëmba woon la moom doomi xaj la.
Bu Yàlla dogal day continuer. Pape Cheikh naa la xamal ñaar maa ko bëgg. Te xam naa benn boo ko bëgg bëgg na ma foofu. Kon nag yéen Sénégal yi nga xam ne.
Gars yi, eh, dugal leen kër yi, dugal leen kër yi, dugal leen kër yi. Ma bloqué ñii ba pare may ma xam naa Kapo leen yónni.
Jàmm am na Casamance jàll delsi na.
Yow nag man.
Waaw.
Yaay sama influenceur.
Waaw.
Yaay sama tiktoker.
Waaw.
Yaay sama xarit. Yow bëggoo maa la bëgg.
Bii signature contrat ana Bécaye Mbaye bii signature contrat. Bii signature contrat bu am jom nag. Ah lëx lii da laa wax nga leeral ngay say di ma xas di ma saaga. Dama ne rek yow leeralal, leeral rek laa wax, leeral. Tuumalu ma la de, neewu ma yow sàcc nga, neewu ma bandi nga, neewu ma góor ji, neewu ma nangam. Dama ne lëx kaay leeral sénégalais yi sa digganteeg Pape Sangone Biram jigéen Pape Cheikh Diallo ak sa digganteeg tamit ñoom Ouzin Keita ak ñooñu. Mais Ouzin Keita sax ñoruñu, mais leeralal sa diggante Sangone Biram jigéen Pape Cheikh Diallo bi nga xam ne ku ñëw tudd ko ci cas bi neuf far la am ak bin jàpp tey Adi Fashion jàppaat nañ ko, nee nañ ko taraw li si jàpp. Dama bëgg rek nga leeral maanaam Pape Cheikh sa ami la nii rek da nga ko sopp nii wala da nga fa demoon doon fa wut xaalis wala qu'est-ce qui la. Signature contrat bi tamit ci oto bi la yem wala egg na ci appartement bi, mës nga dem këram wala lan la? Parce que nim Pape Cheikh sant na la gërëm na la de la. Xam nga li Ousmane Sonko di wax ne FMI ku mu sant gërëm war ngaa tiit. FMI Dëkk bu mu sant gërëm la war ngaa tiit, waaye Pape Cheikh mii ku mu sant, ah, kaay leeral rek, leeral, bul ma saaga ndey nag, leeralal, bul ma saaga, bul ma wax dara, leeral.
Bara pare nga. Rek maa xam.
Tey jiiñu ma la dara, néew ma yow dara nga, jiiñu ma la dara, billaahi jiiñu ma la dara, barke alxuraanu karim, xam naa tuumalu ma la dara, dama ne rek kaay leeral ci vidéo bi. Yéen sénégalais yéen a ngi déglu sëñ Bada Kéemaan, wax leen ndax ànd ngeen ak man wala àndoo leen man. Tuumalu ma lëx-lëx, dama ne ko mu ñëw leeral.
Rek maa xamee saaga rek maa xamee saaga laa.
Non, sànq yaa ngi naan ma mag muy fen nga ak say information nangam ak yooyu, te man waaw lu ne yaa ngi dugg te man saagoo ma la ba léegi wax dëgg Yàlla. Waaw, commentaire yi noonu laa ko bëggee, waaye ba tey tuumaalu ma lëx, dama ne rek kaay leeral lu leeral nga xaw naa yeex wala daa am looy def.
Man de bu dee man a du leer.
Mais Tànk bi da nga koy tàllal wala nga lem ko?
naka la lépp jàpp. Du tàll du lem de, kenn ku ne yaay xalaat.
Waaw, xalaat googu ñuy xalaat nag te xel dafa xaw a garaaw. Moo tax bañ a bàkkaar moo tax ma woo la. Wuy ma, xalaat boobu moo tax bañ a bàkkaar, comme yow yaay ndey mbil gi moo tax ma woo la ne la lëx kaay leeral.
Léegi nag Bàkkaaru leen, man loolu laa bëgg, man ñuy bàkkaaru moo ma neex. Leerut ma kenn.
Kon kay luy problème bi, kon loo doon yéeg kon di leer.
Dégg naa la nga ne dama ne dégg naa la nga ne Pape Cheikh am na.
Waaw, kon looy yéegee ci live bi laa wax, luy problème bi comme yow leeraloo koy looy yéegee?
Bàyyil ba dégg ma.
Yow kat da nga yéeg, boo yéegee kay pour leeral la. Woo nga ma téléphone, yow def naa vidéo nga woo ma téléphone, da nga ma woo téléphone ne ma sëñ Bada enregistré ma. Ma ne la man du ma enregistré nit, du ma teg loolu. Loolu Kaliphone ak Aada moo koy def, man du ma def yooyu. Sénégal kenn xamuma ko ndax ay kilifa may topp. Nga ne ma non, bu la neexee na enregistré. Man la hee ban xamante ba léegi wax nan lu ne maag yow, musuma enregistré, musoo ko dégg. Guerre naa fekk yow musuma teg say audio, man nekkuma ci yooyu. Nga ne ma, ma ne la damay taal live, ma ne la ñëwal ci live bi nga leeral moo gën li nga may wax ci téléphone, wax ma ko ci kaw Sénégalais yi déglu la, ndax du man. Nga ne ma du ma ñëw ci live, man la bul ñëw, yaa xam du li laa la wax, ma taal nga ñëw. Waa boo ñëwee kay da nga ñun da ngay teg dara ci table Non, boo ñëwee da nga war a leeral, teg dara ci table ci maanaam ibi bopp yi tuuti.
Bu dee man a bu dee Sénégal dina am lu leer. Dara du tege ci table.
Ñi ngay waxal ni ñi ma wut a taxawaalu biir Dakar, yaa ngi taxawaalu biir Dakar, daa jara waxal, ñàkk a fayda trop la.
Ah, maa ngi jéegul de saa waay. Dégg nga kilim wax nee na koo xam ne ñii mënut a taxawaalu biir Dakar.
Non, man lii ma yooyu du ma ci wax, yooyu garaaw. Bul tibbi sa téléphone di wut ku la guerre la.
Lépp jàmm.
Wuy ma yow, guerre bi Guerre bi sa guerre la.
ngay tëj. Alhamdulilah.
Bul wut ku la guerre bul wuti renfort.
Yaa jàmm.
Yow taxawal rek nga affronter sëñ Bada.
Alhamdulilah.
Sëñ Bada jiiñu la dara, waxu la dara, dana la rek kaay leeral, kaay ci guuxum soow mi. Dan la woo ci guuxum soow mi kay, doo ñëw ñu pelloo.
Waaw, fa laa nekk.
Sama waa tim dama leen di nàmpal te ñoom maa leen tàmmal lii, man maa leen tàmmal kaa bu am dafa dama leen koy leeral ba mu leer. Loolu nan may toppee su dul waaw, looloo tax ñu may topp di ah.
Pare nga wala pare ko?
Waaw, non, man kay maa ngi vidéo baa ngi nii, mën naa ko rëppale yaat bu ko defee nga mën boo ñu amee loo ñuy wax nga wax ñu.
Salaamaaleykum wa rahmatulah yéen Sénégal. Léegi Bara, li ma la bëgg a laaj, doo may ma toon ma laaj la ko li ma la bëgg a laaj.
Waaw.
Ñoo xam ay saytaane la.
Maanaam yow ci biir otom la quoi, biir otom nii, biir oto bi quoi, maanaam dafay woo ko TFM. Da ngaa jege waa ji, wuy ma, da ngaa jege, da nga ko jege nga.
Waaw, dëgg la de.
Ba pare waa ji kontaan na ci yow de, parce que Ousmane Sonko ko waxoon. Ousmane Sonko moom nee na FMI dëkk bu mu gërëm, bu yeboo dëkk boobu tiit.
Barke Alxuraan, kooku borom xam-xam la, yow lu wax dëgg la.
Waaw, ah, yàgg nga koo saaga ndey de, fay nan la xaalis ba tàyyi nga di ko saaga. Antoine Diome fii la la jox ay millions, nga dem di détourner boy Touba yi ngir ñu saaga Ousmane Sonko. Yow mii waroo dox Sénégal normalement, réew mi, réewu Ousmane Sonko mi, normalement waroo cee dox. Wallahi li nga wax Ousmane Sonko yàq ko lépp. Say pexe bu jugoon ngay dem Touba di vidéo ndox mi, di vidéo ndoxu Touba bi, di vidéo ndoxu Touba bi, taw beeg yooyu, nangam, kaay leen Ousmane Sonko prix bi nii nangam, maanaam di campagne Touba. Gis nga Touba bu ngeen ko bàyyi di ko campagne ak Makka ak Makka ak Sidi Birame, du ngeen dugg ci torox ak weeru. Touba du réew boo xam ne dañ koy politique.
Bara.
Touba dëkku l'islam la, dëkku xam-xam la, mais du dëkk yooyu.
Bara.
Lëx.
Bara.
Waaw.
Dama ne la.
Waaw.
Dégg naa la boobu, daa am lu ma doon def, ma dégg la nga ne.
Waaw.
Antoine xaalis bi mu doon joxe tey, bu ñëwaatoon ma jël ko tey, bu xaalis bi ñëwaatoon ma jël ko.
Ah, yow kay loolu ñëpp xam nañ ne da ngay cuub sa
Voilà, xam nga man Bara.
Waaw, mais Yàlla baax na.
Li ma nekk man, li ma nekk man, li ma nekk.
Doole ji Yàllaa ko yor. Ngemm nga Antoine, ànd nga ak moom, teewut folli nañ ko, daw na. Bàyyi na la
Waaw, dama dem, xam nga man Bada, li ma nekk man, li ma nekk, li ma nekk. Li ma gëm mooy man la concerné, maa ngi ci, maa ci gis sama bopp.
Kenn waxul kenn, wuy ma fii, li nga gëm moom ànd nañ ceeg yow, mais dama ne.
Voilà.
Kaay leeral rek yow, kaay leeral moo la tax di xuloo nii, kaay leeral.
Léegi waaye Bada, man bu ma nekkee, bu ma meree nga xam, man Bada du ma mer. Xam nga la laa doon mer, ñu ne lëx ma mu wóor ma ne man ñii ñuy wax lii moom mas naa kaa def, boobaa dinaa tiit moom. Waaye bu ma leer na ma leer Yàlla ne man carrément man la xam naa ci ma doon.
Alhamdulilah, lii rek laa bëgg de, sant naa ci, gërëm naa, alhamdulilah.
Bu ma doon, su ma ko doonoon.
Wuy ma lëx, alhamdulilah.
Su ma ko doon.
Waaw.
Su ma ko doonoon heure bi maa ngi nii lu ma génne Sénégal, ndax yaa ngi ni mënoo ñëw Sénégal.
Gars yi dugal leen, dugal leen. Waa d'accord, jërëjëf. Gars yi dugal leen kër yi, dugal leen kër yi ngeen tapoté.
Salaamaaleykum.
Gars yi dugal leen kër yi ngeen tapoté. Imbécile yaa ngi fi.
Waaw, lépp jàmm.
Adamo yi dugal leen kër yi ngeen tapoté, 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 tapoté ngeen dugal kër yi. Modérateur yi ngeen bloqué.
Leer na la yow mënoo ñëw.
Modérateur yi ana ngeen nga wala bëggoo leen live bi dem. Xaw ma nan Silva moo ko wàccee, waaye yow munoon nga koo bàyyi, nga bàyyi lëx. Déglu leen ko rek. Eh, bloqué leen ma ñi yéen borom croix yeeg borom nangam yooyu, bu leen taay, bu leen sonn. Modérateur yi, bala ngeen may wàccel lëx kay, bloqué leen ma ñi, bloqué rek. Waaw, ñun buñ bëggul seen compte yi, ñun bëgg nañ suñ compte yi. Wax dëgg Yàlla, ñun ku ñëw ñu bloqué la. Waaw, Silla moom lu tax nga wàccee kii nga yow it? Man ban modérateur moo fi tudd Silla sax laa xamut. Ah, Baara, sëñ Baara. Waaw gars yi, Baara, lu tax nga wàcce lëx? Bu ko wàccee, ah, nu mu demee noonu, loo ci jublu? Ah, def loolu waay, voilà. Waaw, bàyyi leen ko. Boo defee loolu day am kii. Ah, lëx daal xaw ma dafa tiit, xaw ma tiitut, mais bii daal, bii moom nee nañ ko taraw lis jàpp. Bii Adi Gueye la tudd, Adi Gueye la tudd. Mi ngi tuddee entreprise bi, maanaam atelier bi, mi ngi ko tuddee Adi Fashion. Adi Fashion nekk ca ñaari tëli, di ñawal ay célébrité ci réew mi nga ñu nu xam. Tey nañ ko jàpp léegi nii, fii may wax ak yow nii, ma nga bureau enquêteur bi, ña ngi koy defal, ña ngi koy tàppel di ko defal PV. Te kii Yàlla bu mu wax, kii bu waxee réew mi dina yëngu de. Te dinaa leen nàmpal benn mbir. Xam nga nee naa leen lesbiennes yi, am na keneen ku nekk série bété bété koo xam ne amoon na jëkkër mais dafa divorcé. Su ma juumut samay information, amoon na jëkkër mais dafa divorcé, mi ngi ci série bété bété. Gis nga, moo tax man damay ragal xale yi jigéen yi nga xamante ni dañu vulgaire, et puis bu ñëwee ci série yi ñu leen di jox ay rôle yu vulgaire. Xale bi turam am na see, ki may wax nii, ki nekk série bété bété, turam am na see. Est-ce que commencé wut see sax? Ci la bokk. Maanaam dossier bii ñu bàyyi maam Joor bu série bété bété, takkal ko bracelet, mu toog biir këram.
Mais lesbienne nañ koy toppee. Mais ñi nga xamante ne dañoo sida dañu leen téye. Ñi nga xamante ne sida mën na leen a bàyyi. Am na ci jaaykat yi, jaaykat yii di TikTok, am na ci koo xam ne gelus Pape Cheikh Diallo ci mafia bi la. Maay wax ak yéen de, gel yi di TikTok nii, ci ñi gën a siiw nag laa wax, am doole. Bloqué leen ma kii yéen borom courant yi. Yow dootoo, yow noppee ngaa Amadou Sarr doom baay, noppee ngaa dugg ci tik page bi. Yow c'est fini. Keneen nañuy wax di gars yi tapoté leen ngeen dugal kër yi, ndax góor jigéen yaa ngi menacé. Ñi ngi dugal, buñ dugalee rek dugal leen. Modérateur yi ana ngeen? Gisuma leen de, gisuma ngeen bloqué te duma leen di dindi nag. Modérateur moom bu dul liggéey moom damay jàpp ne sama noon nga, wax dëgg Yàlla, parce que mënoo seetaan ñii di fi ñëw di ma néewal doole. Ma def la modérateur, bàyyi ñu bëri te xawma la yaag ñi may seetaan a yem. Da nga ñëw rek ne ma def ma modérateur, ma def la modérateur. Waaw, mi ngi nii. Merci, bloqué nga ko ak a gaaw, mais gars yi gaaw na. Ablaye, yow c'est fini, c'est fini. Yow moom dootoo commentaire. Dama indi beneen compte nga ñëw. Modérateur yi gisuma leen de, maanaam modérateur yi man xawma ci kenn. Def ma modérateur rek, ma def la modérateur. Waaye yow nag yaa sàkku ñu def la modérateur nag, da ngay ci man dama ci gis sama bopp ngay modéré normal, parce que bu bàyyee ñu bëri ñu bëgg ma def leen modérateur, def la ko yow. Ah, kon da nga may jàppale nag, te boo may jàppale mooy kaayi góor jigéen yi. Donc su ma ciy wax nii, lu mu gën a gaaw gën a baax. FBD ma def la modérateur. FBD de moom benn abonnement la am, un abonnement, ma def la modérateur. D'accord, woo ma téléphone, message ma téléphone FBD, dégg nga, ma xool ba xam ndax yow ci ennemi yi nga wala bokkoo ci ennemi yi, parce que fi mu toll dama ciy tey. Mais daal ci jaaykat yi yii di TikTok am na ko ci bokk, am na koo xamante nii ci mafia Sangoné Biram jigéen la, mafia Pape Cheikh Diallo bi. Maay wax ak yéen de, jaaykat di ngeen ko dégg. Xam nga njëkkoon naa leen wax benn jaaykat boo xamante nii teint noir la, moom bokkul ak bii ba tey. Jaaykat bi teint, jaaykat bi mu leen njëkkoon wax teint noir la, mi ngi ci TikTok bi, mais moom buggul góor. Jaaykat boobu buggul góor, déedéet, soxlawu ko. Mais beneen jaaykat bii ma leen di wax tamit, bii ci mafia Pape Cheikh Diallo bi ci la bokk. Xam nga dimanche laa leen nàmpal na leen Kader yóbbu nañ ko si Sébikotane, as ma nga infirmerie, moo Ouzin Keita na nga infirmerie ñoom ñaar. Mamadou Gueye maire Thiaroye yi ma nga 42, chambre 42 ci chambre Pape Cheikh Diallo. Maa leen ko nàmpaloon fii, nàmpal leen ne leen booy bi rakki tëjoon, Racky Aïdara, booy bi mu tëj kaso fan yi un mois nañ ko tëj, dafa yor ay vidéo lomotifam. Maa leen ko nàmpaloon, man lu ma leen wax du deñ. Maa leen waxoon ne may leen ma gëstu information bi, ndax booy buñ ko yóbboo ca biir kaso ba Rëbës, lu ma bëgg a xam dinaa ko xam. Ba ma wootee nag, bi ma booy waxee, nee nañ ma carrément booy bi lii lañ koy toppee, te booy bi man dina ma woo, te bu génnee dinañ jokkoo, lu mu am ci preuve dinaa ko indi teg ko fii ci table ji. As jongo as xasida defal nañ test jabar ji, alhamdulilah rabbil alamin, négatif, maanaam amul daray sida, dara dalu ko. Moom ak Kiya jabaru Pape Cheikh Diallo amuñu sida, sant leen Yàlla. Ah, man nga damaa xamul ndax jabaru as day ñaan baat wala day continuer. Maanaam seen xalaat yéen sénégalais lan la? Jabaru as dafay ñaan baat wala sariya tas na sëy bi wala lan la? Loolu dinaa ko laaj sénégalais yi, laaj ko sëriñ si. Dinaa ko laaj sénégalais yi, laaj ko sëriñ si. Mais bii daal moom nee nañ ko terroriste jàpp aadi, jàpp nañ ko de, ma nga ñuy enregistré di ko defal PV. Téléphone médecin bi mi ngi wax, mooy jàpp ñi ñëpp. Téléphone médecin bi, médecin bi ñu jàpp ci lañ jàppee ñi ñëpp. Am na beneen médecin bu ñu jàppaat démb ci guddi, démb ci guddi am na médecin bu ñu jàppaat. Kooku waa DIC ñoo ko jàpp. Xam nga DIC tamit bokk nañ ci affaire bi léegi, mais DIC gendarmerie Kër Massar leen gën a tàng ba tey. DIC gendarmerie Kër Massar moo gën a tàng, parce que DIC day yeexantu, DIC day raam. Waa ji xam nga nan lañ ko jàppee? Du ngeen ma laaj nun jàppee waa ji. Waa ji dafa jóge voyage ñëw am ay kayit yu may légaliser police DIC. Góor jigéen bi de ñëw taxaw Gis fa benn waay ju toll ni Yëkk ni mu ndaw, waajaa ngi ceene musculé, sol buddi booy doole yooyu. Xam nga Sénégal dafa tàng. Ndeke góor jigéen bi mi ngi koy teg soog di ko use comme yow, maanaam yow ku góor boo toogee ni ngay xoolee jigéen ñi di ci am plaisir, muy neex.
Gis nga, xoolal grand Papis Max, mooy li ma wax keroog rek. Pour man, nit sa situation tey bu baaxee, yow ngay dund yenn yi, yow amoo benn problème mu àdduna.